Waat encore une fois baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy Mama Ya, nga xamante ni dañ ko fekk fii tey ci këram. Dañ koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu champion bu baax a baax a baax. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare tàmbali li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Champion, nuyu naa.
Yee matu maa lay fay di wax auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, gannaaw loolu ñoo ngi nuyu, xam nga, kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di ñaan yàlla ñi caay féetee ginnaaw, yàlla na leen caay féetee kanam. Ñaan yàlla ñu tëdd si loolu hôpital yi, yàlla na yàlla saafara leen. Ñu ñaan yàlla Ada Fass mi nga xamante dafa nekkoon ñun si làmb. Waaw, ñoo ngi naqarlu affaire am bi, xam nga, di wax làmb naka taxaw, xam nga, ba mu ñëwaat nekkaat si lu mu nekkoon. Waaw, mu bañ a duggaat si affaire yu ñàkk fayda yi, ndogal la nag. Waaw, ñoo ngi woo làmb ñëpp ñëw taxaw ko. Waaw, ñoo ngi woo ñëpp. Waaw.
Tey ji bu la waa site internet Thiel bi seet see, bëggoon nga présenté bi, nga wax leen yow yaay kan, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Waaw, si biir moom bu ma seetee dama koy def lu dul kontaan lu muy jël bi. Waaw, parce que man maanaam yàgg naa am rêve, maanaam xam nga, pour toogaat di yéen defar yéen émission quoi. Waaw, mais tamit ñun boo gisee la moo tax, xam nga, ñu leen woo, ñun dañ bokk si làmb, ñun waruñu toog di gëj a bëre parce que alxuraanu karim, ñun bu ñuy génn dëkk moo ñuy topp Tëngéej, barke alxuraanu karim. Siteu buy génn rek Tëngéej gépp a koy topp, waxuma la Fass gi ma dëkk nii. Waaw, may am combat sama frère Mama Ya di si def loolu ak loolu, xam nga, ñun dañ bokk si làmb quoi.
Mais lan moo la dugal ci làmb?
Làmb lu ma si dugal muy maanaam ñoom Mama Ya ñoo ma si dugal, ay vidéo, ay Sénégal Alizé, ñoom ñoo ma dugal si làmb. Dama leen daan gis ñuy bëre, xam nga, ma leen daan teel seen sac, ñi daan dem entraînement, ma leen di topp di leen teel seen yére. Dama leen daan ndax fekk contact, xam nga, ñëw noonu di seeraan, après dan may daaxaax yooyu noonu. Mais mujj gi dañ dem ba xam ne booy dafa dëgër bopp, xam nga lu ma la wax. Voilà, ma dem ba virus bi dugg ma. Dama daan dem sax sama école nii ëllëg ma jàng, mais damay jeg saa yi songu nit, xam nga, ay affaire de bëre yooyu noonu quoi, madame bi di ma daaxaax yooyu noonu. Ba nii barki démb rek la may romb di ma tooñ naan man yow boo nekkul woon mbër dina ma jaaxal, xam nga, loolu nattu la si ñun nag quoi. Mais ñoo ngi ñaan yàlla, xam nga, buñ si waree tedd yàlla nañ si tedd. Waaw, loolu la ñuy ñaan yàlla quoi.
Ndax say parents nangu woon?
Non, nanguwuñu woon nag, nanguwuñu woon. Non, sama mère nag musul bëgg ma bëre nag, musul bëgg ma bëre. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag tamit fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jóge, yàlla yërëm nga xaare ak àjjana, yàlla na suuf sedd ci kawam. Di ñaanal sama papa, yàlla bàyyi ko fi ba si kanam kanam mu fekkee sama njariñ. Di ñaanal sama maam fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jóge. Mais ñoom daal bëgguñu woon ba daal ma bëre quoi.
Mais yow daal da nga dem daal force force ba ñu dem ba xam ne yow bëgg nga bëre.
Waaw, dama daan dem, man bu ma daan dem nii di bëre yi nii si àll bi nii sax dama daan laaxatu, mais des fois damay ñëw, xam nga, jël ay ceeb indi si gaala bi, xam nga, mais du ma mën a wax dara. Gis booy après, xam nga rek, man mbooloo daf ma yàgg a toog si mbapat. Mbooloo bi ngay gis nii may toog nii si arène bi nii depuis mbapat la, maam Cheikh Fall, depuis arène bi laa wax. Moo tax xoolal ni moo ma daan feeñal. Maire bi mu dem ba xam ne man bëgg naa loolu, après si la ma bàyyee nag. Waaw, si la ma bàyyee, ma koy sant bu baax. Di ñaan naan yéene bu ma amoon si àdduna man yàlla naa ko ñëw àggale incha allah. Man dama bëgg a tabaxal sama yaay kër, loolu laa bëgg man, loolu laay ñaan yàlla. Waaw, dimbali samay rakk, dimbali samay papa, loolu laay ñaan. Loolu moo nekk sama rêve si làmb. Moo tax xam nga rek ñun waruñu toog maanaam di def benn année balance. Am na combat nag yu may wax, mais combat yooyu noonu man moo ma arrangé wul. Yaa ngi dégg, man mënumaa def sept combats, six victoire, benn défaite.
Mais ñëwul ñu ci palmarès bi, ñu doog a ñëw ci ko, ñëwul ñu ci palmarès bi.
Waaw, man maa def sept combats. Waaw.
Ñaata victoire?
Def six victoire, benn défaite.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan Bébé Lek igri Waalo, daan Abu Calambeer, léegi promoteur la sax, sama waale ñoo koy ñoo ngi déggante maa moom.
Ah, yow daan nga Abu Calambeer?
Abu Calambeer sama waay, maa lay nuyu. Waaw, damay am combat moom da ciy jàpp sax. Waaw, daan Fils de Mbaye Cissé, daan Kirène, booy Kirène bu bari jom, daan Megan Ndour, maa ko daan.
Bu ñaari tali.
Waaw, daan booy ñàgg, booy ñàgg 3.
Bu ñàkk trois champion.
Booy ñàgg 3 daan naa ko.
Mais c'est un champion nga de.
Ma gis sama kanamu Sama kanamu tapé bi nga jàpp ne kii benn play boy la wala noos la.
Kan moo la daan?
Keroog maa ngi dugal sama stade nga naan man yaa ngi noos.
Léegi yow kan moo la daan? Yow kan moo la daan?
Man Thié moo ma daan. Thié.
Mais ki la daan xam nga ne war na laa daan.
Non, Thié, xam nga Thié moo ma daan, mais maa loolu Thié presque maa ko May loxo noonu si saabu yi la nekkoon sax. Barki Serigne Bamba, moom si moom yërmande rek moo taxoon ma jël ko. Xam nga ma la wax, mais bu ma koy jël, gars yi ñoo ma doon naan ay bu ko jël, mais man gëw ma loolu. Mbër la mooy mbër. Waaw, bu amee day yóbbu këram, man su ma amee ma yóbbu sama kër. Yaa ngi dégg, man su ma demee bay takk ngemb di am lenn loo xam ne dama koy ragal.
Nga bàyyi làmb.
Damay bàyyi làmb dem xool leneen de.
Mais Siteu, palmarès bi ak ni mu rafetee, lan moo tax nga gëj a toog ni am combat? Mbër yi ñooy taamu adversaire wala yow fi mu nekk nii yaay taamu ay adversaire?
Non, benn instant nag ñàkk jàppale la quoi. Ñàkk jàppale la. Parce que fii nii Tëngéej làmb dafi dee. Waaw, mel ni fii sama nijaay Pala Meng moo fi nekkoon, daan ñu tëggal ay combat. Mais léegi nekkatu si, yëngatu si. Léegi moo ngi si yeneen. Te fii promoteur yi ay ilimaan ak yooyu noonu, xam nga ñoo ngi doog a judd, ay promoteur ndaw lañ. Mais nañu gëstu quoi, ñun dañ bokk si làmb. Waaw, muy man sama frère Mama Yaaru, muy Biddéew. Yaa ngi dégg.
Te Tëngéej ay champion moo fi nekk sax.
Ay champion kullu fadri ñoo fi nekk. Ay gars yi am talent. Ay Tidiane Faye bu dàngu. Góor gi étudiant doomu dàngu. Biddéew bu Tëngéej, Arisé. Ay leer bi champion yëpp a ngi fi. Tey la moo tax ñun mbëru Dakar ñoom ñu leen di jàppale, ñun waa autorité yi nekk fii, ñun loolu la leen di jooy. Man kenn rek laa xam ne moom may jàppale bu baax, muy sama père Seydou Diouf. Kooku damay am combat mu def si loolu ak loolu. Waaw, di nuyu tamit sama président kii Ismaïla Madior Fall. Moom it damay am combat mais da siy jàpp bu baax. Ñooñu noonu dañ may taxaw bu baax, namu ma dara. Tey jii su ma bëggoon tukki léegi nii damay tukki de. Waaw, mais maa ko bëggul, maa bëgg a bàyyi ba si kanam.
Yow daal làmb nga bëgg.
Waaw, làmb.
Nos ci du làmb tuuti.
Voilà, man làmb laa bëgg. Man wax nañ ma waxu tukki, maa bëggul. Instant daa am moo bëgg a wone si làmb ba pare.
Doog a dem.
Soog a dem. Fii booy fii balbalu nii si arène bi yëpp, xaaj bi yëpp laalante nañ mbapat ma defaral leen.
Mais Siteu ak avenir am ci làmb tey jii nii, Siteu ñan nga xamante ne opté na leen, visé na leen ñi foog mu bëre ñoom?
Waaw, man ay Ahmed Lagos. Ahmed Lagos war nañ mën a bëre. Dox nañ sama combat ma moom mu yàqoo si man.
Maanaam mu daw avance bi.
Waaw, booy Ada Fass 2 ñoo may wax nag combat ma, sama combat moom, mais ay finition yi ndaw kese si des mu taxaw. Te am naa yaakaar dina taxaw le 16 fii nii Tëngéej. Waaw, di ko wax loo mën a entraîné, entraîné ko, parce que xale bu ndaw nga. Waaw, man Seydi Jéeri Ngoone maa la ba
Mais moom tam xale bu ndaw la, mais Ada Fass tam xale bu ndaw la de.
Non, man laay wax, man Baye Fall bi maa ngi nii de, Baye Fall bi ngay waxal.
Mais Ada Fass tam xale bu ndaw la de.
Déggoo lu ma la wax.
Te Ada Fass xam nga ni dafa jóge am ci lu mu jóge.
Daa am si lu mu jógee.
Dafa am ci lu mu jóge te fi mu nekk de mer lay fanaan.
Waaw, man mii di wax ak yow daa am si lu ma jógee. Daa am si lu ma jógee te waruma si delluwaat. Waaw, Ada Fass boo demee nga ne ko moom lu mu liggéey doyul. Waaw, lu mu liggéey doyul. Te incha allah, non, wax baaxul sax, wax baaxul.
Yàq nga suñu lii bi yow.
Alizé nii.
Xoola Alizé ñuy film mu ñëw jaar ci suñu ginnaaw caméra. Alizé ngi noonu su paree moom foog mu ñëw tey moom Tëngéej moom foog ma raatale ko. Ada Fass numéro 2 ak kan nga bëri xam ne réfé waat nga bëre moom?
Ondol Fou na ñoo ñu bëri.
Onde mel.
Ondol Fou.
Onde bi nekk ci onde. Siteu nee na comme da nga nekk ci site yi di takk say rajo rek, nee na boo ñemee nga jël avance bi.
Kenn nag laa gën a soxla sama àdduna. Barki Seydou Naama, kooku bu ma fayulee dara.
Nga bëre.
Mooy bëre moom muy rëm bu yëmbal. Barki alxuraanu karim bu ñu fayee. Te kooku fu ñu daje sax maak moom paar nii dara dama koy duma ba mu xam ne la dëgg. Parce que daa am lu musa seq maak moom.
Mais ren nag est-ce que xam nga ne mos nañ ko wax seen combat yéen ñaar, mais moom du la jël.
Mais rëm kooku dafa ma ñeme. Kooku am na fu ñu daje maak moom.
Mooy fan nga teg ni ñemewu la?
Boo ko demee nga ne ko yax si am na benn milieu bu leen daje woon. Kooku bu may wax amul fitu si bu xool ma. Barki alxuraanu karim. Kooku yow bu ñu faylee, man bu ma faylee dara bokk, man pare naa pour bëre yow.
Ah, nga jël sa bos.
Waaw.
Doolil ko ci bosam.
Barki Seydina ma may ko sax sama kii, man du ma def dara, du ma dem si sëriñ, du ma dem si dara. Waaw, sama yaay laa desoon, moo ma doon ñaanal, damay dem si moom si bàmmeelam, nekk mu ñaanal ma dem sama papa. Pare naa su ma ñëwee ñëw jàkkaarloo ma koy xool muy daanu. Waaw, man surtout jéeri ngoone laa de. Waaw, maa dégg fukki bala ñaar ne tuy.
Baalu.
Noonu la demee.
Kon gars yi am mbër yi am nañ problème.
Barki Serigne Bamba. Nan ma xaar de. Waaw, wallaay.
Mais dañuy ñëw nag fi mu nekk nii ci biir actualité nga xamante ne fi mu ne nii temps yi xew na ci dëkk bi. Muy mbër yi demoon ci président de la république, fi mu nekk nii làmb boo xoolee jaratul dara. Lan ngay wax ci loolu?
Mais dëgg la nga président fii nii ku mu fi woo da ngay wuy ji. Ku mu fi woo tey jii, waaw, moom moo ñu jiite quoi. Waaw, Mais ku si nekk nag yaa xam ku la neex nga forox moom. Yaa ngi dégg? Mais président, man mii di wax ak yow, su ma woon tey jii nii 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 nii, waaw, dama fay dem de. Mais lépp na rafet. Lépp na rafet. Nga mbëri yu mag yi ba leen wooyee, dañoo waroon tamit gëstu mbëri ndaw yi. Yaa ngi dégg? Di leen jox tamit ñoom ñu xalaat ci mbëri ndaw yi. Ñoom am nañ lépp. Am nañ lépp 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 lépp. Ñoom làmb bu yemoon fii ñoom duñ perte. Am nañ ay oto yu rafet, n'est-ce pas? Ay kër yu rafet. Ñoo ngi dem di tukki di ñëw, di dawal ay oto yu nice. Mais lan la mooy problème bi? Fii mbër mu ndaw mooy nekk mbër mu mag. Làmba ji maanaam muy Gris Bordeaux, di Boy Niang, di Eumeu Sène, di Tapha Tine, maanaam nañ ñëwaleen mbër yu mag yi, ñu jégal mbëri ndaw yi, parce que mbër mu ndaw mooy nekk mbër mu mag. Lii nii yëpp day jeex, ay alalu àdduna la. Dëgg la, maanaam seeni supporter mere na leen, mais xam nga nañ jéem a woote, xam nga toog waxtaan ak ñoom. Mooy loolu, li erreur bu waroon am la rek. Yaa ngi dégg? Ñu ñaan tamit di wax Macky Sall, Sonko, Sonko rakam la, na ko jégal. Yaa ngi dégg? Na ko jégal parce que lii nii moom ba mu bëggoon ba muy politique moo wax Ablaye Wade, parce que yu mel ni daan na ko def, mais ñoo ko foloon. Yaa ngi dégg? Mais tey jii na bàyyi affaire boobu noonu mu sedd.
Na ko bàyyi daal mu sedd, ndax lu dul jàmm sa jàmm ko
gën. Lu jàmm jàmm moo ko gën. Yaa ngi dégg? Parce que jamono bii nii bu laalee Sonko, jeunesse bi dañuy jóg.
askan bi
Kon maanaam na ko bàyyi.
Te jeunesse mooy réew.
Barki Serigne Bamba. Sunu ndaw yi nii di dee neexul si xol. Fii léegi da ngay gis ab mbër laa la wax nii sax bu xaritoo benn autorité, ñeneen la nervi nga. Mbër ba jaratul dara. Loolu man loolu noonu la ma méttee.
Fi mu ne nii moom ni ay yéen ñëpp ay nervi ngeen. Ku génn ceene sax ñu ne mbër nga nervi.
Billaay walaay, laajal fii ba ki dem dañuy dox maak moom sol suñu tën.
Ñu jaawale la ay nervi.
Ñeneen ñi waaye ñu ne la nervi yi. Xam nga la, mais damaa xam ne jarul maanaam ay yeneen day boo si tontoo day indi ay détails. Mooy loolu. Fii jamono ñu toll nii xaritoo la sax ak benn autorité. Instant maa ngi mel ni Seydou Diouf sama xarit la. Ismaïla Madior Fall sama xarit la. Mais tey jii nii bu may doon dem foofu noonu ñu ne ma nervi yaay garde kër diw, yaay garde kër diw. Fekk maa ñoom xam nga ba ñuy xamante boobu.
Yàgg na.
Waaw, nekkul sax làmb quoi. Waaw, di nuyu tamit sama benn pro Paka Boy. Kooku naa la yóbbu si moom. Waaw, mu defaral la teraanga bu bari.
Damay dégg mbëri Tëngéej ji di ko tudd bari na de.
Paka Boy kooku mooy borom Mama Mia. Paka Boy. Waaw, sama combat bi nag moom bëgg naa nag nga jàpp si jëndal ma 10 bologu bi. Waaw, booy yëpp dem fii nii.
Loolu du yomb de.
Làmb ji à domicile la. Sa waay day ñëw fii ñun yaa ngi gis ba ngay kii. Ñun nii rek la ñuy def, dañuy dox. Man làmb bu ma dugg oto damay dox, damay njàpp.
Yow da ngay génn ndànk ànd ak say supporter dox ndànk dugg biir.
Ma sikar ba àgg stade, damay sikar ba àgg stade. Mais daga si biir stade bi. Waaw, arbitre sifflé ma def sama mu génnaat ndànk dem.
Pare.
Waaw, demaat géej sangu, jël ndox, jël soow supp kii nga si géej gi. Mooy loolu noonu.
Pare.
Sant maam Kumba Lambaay nag bu baax. Mooy loolu noonu. Waaw.
Ay ci looy tàggatoo?
Lu may tàggatoo mooy maanaam waaw di rafetlu maanaam si kii bi sa teewaay bi nga teew fii nii, maa ngi ci am contentement bu baax. Waaw, di wax émission bi seen site bi Yàlla nekk maanaam waaw site bu ñuy dégg. Waaw, si àdduna Yàlla nekk maanaam ay site site maanaam dem ba nekk ay nganti ma yooyu noonu. Waaw, di ñaanal comme ni may wax di wax encore une fois di ñaanal Ada Fass. Waaw, natt bi nii Yàlla na ko Yàlla saa borom bi tegg. Di ñaanal seen famille, Yàlla na xol muñ si moom. Ak Serigne Bamba, loolu rek laa koy ñaanal. Di ñaanal mbaru Tëngéej bi képp ku si am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Te nit ñi gëstu
Barke Seydina Muhammad. Waaw, nañu gestu nag bu baax a baax parce que ñun amuñu lu dul làmb. Làmb mooy suñu lépp. Barke Alxuraan, parce que ñun bu ñu jugee Tëngéej ñëpp ay jóg. Waaw, muy xale yu ndaw yi. Man damaa sonn si dox ñaan ma waa mais mbër ana combat yi. Barke Serigne Bamba ba sànq nii moo si mujj. Barke alxuraanu karim sa waay tamit Aliou noonu la demee. Day dox ñaan ka waa mais ana combat yi. Xam nga tamit loolu bu ñu amoon benn jàppale ñu ne xam nga gars yi mooy loolu sax instant ñu tëggal ñu. Fii nii xaaj bi kii nii ñi ngay gis nii ñuy balbalu si arène bi ñëpp, barke Serigne Bamba defar na leen mbapat Alizé, barke Seydina Muhammad. Mais xam nga rek làmb moom comme ma la jàppale la quoi. Mais di si woo tamit autorité yi, Seydou Diouf, Ismaïla Madior, yaa ngi dégg, Waaw, nañu jàppale, ñun amuñu lu dul làmb. Di wax tamit Pape Malick Ndour xaw ma.
Waaw.
Pape Malick Ndour.
Ministre de la jeunesse.
Waaw, keroog daf ñu woolu woon, man Mama Yaa ak Alizé mi, mais suñ teeloon a xam ne ñun ay yee fitna la ñu fay defloo, du ñu dem. Yaa ngi dégg? Parce que yow ñun suñu doomu réew yi ñuy jàpp di leen néewal doole, ñu doole dafa rafetul. Ñun pour maanaam leneen la ñuy doole. Yaa ngi dégg? Waaye bàyyi nañ bàyyi tout tànk yi ñuy néewal doole. Ñii bu dul ñun duñ dem.
Jeunesse moo yor, jeunesse sax bi moo yor réew.
Moo yor réew. Nañ dimbalante, jàppalante, Yàlla tax di yërëmante. Fii kenn tëbul tëb rek am. Yàlla lu muy yor nii, xam nga, tëbul tëb rek jox la ko, dala ko dénk, xool noo koy séddalee. Mais nag bu nekkee da ngaa yor sa alal, maanaam di si jaay nit doole, barki Seydina Muhammad, da ngay jekki saa rek xaalis bi ne fuux, nga naan deet su ma yëgoon, fekk yow su ma yëgoon a ngeen dem. Nañ dawalante yërmande ngir jëmmi Serigne Touba. Waaw, di ñaanal Sëñ Mountakha nag, Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amiin Mbacke, amiin.
Bala Aïssa, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di wax man temps yi wax naa leen Touba sax. Waaw, gën a yokk ñaan yi sama combat bi, xam nga, bu ma ñëwee gis sama adversaire, ma xoolee rek mu daanu. Wallaay, mais yow di la bëgg, ah, di la bëgg. Waaw, yaa Pël moom vraiment ak Fatma de samay xarit ngeen. Waaw, Yàlla moo ñu boole.
Am na.
Waaw, di la ñaanal jàmm si yéen rek. Waaw, tamit di gërëm tamit ñi nga xamante ni ñoo may jàppale suma fan si club bi, ku si mel ni Vieux Thiombane, Bara Gueye, Maki Balaye, xam nga, El Hadj sama mag. Mais tamit di wax tamit am naa lu ma metti trop. Sama benn mag bu ma bokkal ndey ak baay. Yaa ngi dégg? Boobu léegi dafa jékki saa yi dem, mais kenn xamul fa la dem. Xam nga, sama waa gaal bi ñu naan ay dafa mbëkk yi, ñu naan barki Seydina Muhammad, léegi mu mat presque 2 semaines. Barki Serigne Touba, kenn xamul fa la ne. Mais frère, bu nekkee yaa ngi may dégg. Waaw, foo mënti ne ñëwal, parce que tamit yee bàyyi nga fi tout tànk, bàyyi nga fi say rakk. Mënuñu xëy rek, xam nga, suñu xel nekk si yow. Saa bu ñu xëyee suñu xel, xam nga, mooy si yow. Te matul bàyyi, xam nga rek, affaire bi dafa xaw a métti quoi. Mais maa ngi koy ñaanal fépp fu mu nekk, Yàlla na ñëwaat si jàmm ak salaam, ak fépp fu mu mënti ne, Yàlla na doon jàmm ak salaam. Waaw, loolu laa di nuyu sama waa kër ñëpp, sama famille ñëpp, di nuyu waa kër Maya fii. Maa ngi gis dalal bi mu dalal fii. Dëkkuma fi, pour yow fii laa dëkk, ah, mais day mel ni comme sama gaal.
Non, fii sa gaal, gaalu mbër yëpp, gaal ku nekk rek la.
Barke Seydina Muhammad, dafa mel ni comme sama gaal laa la wax, billaay walaay. Mais nag maa ngi gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn, di gërëm Tëngéej ñëpp, di gërëm 100% Rio bi, Baru Mbay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Baru Baye Fall bi, Baru Mbay, maa ngi koy sant bu baax. Di ñaanal sama doom nday Papa Yada, fu mu nekk Yàlla na ko gënal fu mu jógee, parce que ñooñu kooku danaan sonn si man, ñoo daan nekk ñu metti guddee ak bëccëg. Ak sama benn xarit boo xamante ni nii sama combat bi passé rek bu Tëngéej bi mooy foon muy Mandiaye. Kooku maax moom dañu daan juwaale sax, barki Seydina Muhammad, yaam daf ñu daan juwaale su ma daan wanee ginnaaw nag. Kooku dama daan am làmba nii, barki Seydina Muhammad, du tal liggéey, du tal dara, xam nga, defar ay tiset, yàq si xaalisam bu bari ngir man. Tey jii bu demee bu génn àdduna fii, ñun ñëpp ay génn àdduna. Man mii di wax ak yow nii, yàgga yàgga damay dem, mais Yàlla na yéex. Mais maa ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Di ñaanal yaayam ay dafay, Yàlla na ko Yàlla may xol ak muñ, barki Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla.